Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 16 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru juin ci atum 2022. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na góor guy sol yére jigéen ak jigéen juy sol yére góor. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsata al mara wal mar'ata talbasu libsata rajul. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di so 7 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.